Waaw, ñu dem 15 cattle found dead at Madina Giji in CRR. At least 15 cattle were found dead mysteriously at Madina Giji village in the Central River Region, Gambia National Livestock Association said. The cattle were owned by one Mayan Balde. According to Gambia National Livestock Association, the cattle were found dead with a hole in between their horns. It is after an operation test conducted by the veterinarian found out that the cattle were neither poisoned nor killed with a gun.
Waaw.
Maam.
Amadou, defe naa ne 15 nag buñ faatoo foofu ca Madina Jindi, ci goxu CRR, defe naa ne loolu métti na. 15 nag ku ko ñàkk te ci ni ko Ndeye Fatou waxee ci xibaar bi.
Métti na.
Nag yi ñoom jàpp nañ ne kenn fetalu leen, kenn leelu leen posan. Waaye nag nag ya faatu nanu. Xam naa ne sàmm bi nga xam ne moom mooy sàmmi nag yi mun na ci indi leeral. Borom nag yi tamit, comme wax nañ ci ni mu déggee rek ne moom jàpp na ne nagam yooya faatu nañ te 15 nag la bëri na.
Waaw, bëri na te, you know, lu métti la ci li nga xamante ne mooy ci boromam. Foog naa ne ku am 15 nag, 15 nag.
Waaw, boo ko
ñu jékki-jékki rek, loolu moom definitely dee noonu métti na. Waaye tamit kon dafa mel ni xamaguñ lu waral ñu faat nag yi ni. Foog naa ne tamit loolu tamit ñu xaarandi rek ñu seet. Waaye right now, comme kenn fetalul leen, waaye tamit poison bokkut ak yooyu, foog naa tamit loolu leneen la anyway. Waaye it's
Waaye ñu ngi gis ay holes ci seen horns yi.
Waaw, exactly.
Ay picc, ay mala yu ndaw yooyu. Xam nga matt yi tamit yenn feebaru mala day
Waaw, ñu am yaakaar daal Yàlla bu mu doon li nga xamante ne mooy feebar yi nag.
Waaw, ndax
bu yaatoo moom dafay doy waar.
Day gën a doy waar.
Ñu dem.
Ñu dem ci beneen xibaar, Ndeye Fatou.
Waaw, ñu dem ak an effective Truth Commission must guard its independence, says Dr. Jallow. Dr. Baba Galleh Jallow, Executive Secretary of the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, TRRC, has stressed that an effective Truth Commission must jealously guard its independence and integrity. There must be zero tolerance for interference by the state as well as resistance to external actors wanting to impose their own ideas on how things ought to be done. Indigenous realities and objectives must both shape the commission and determine its strategies of operation, he said, while delivering a keynote address at a conference on African Truth Commissions held at the campus of the University of Ghana, Legon, on the 26th and 27th August 2019.
Acca, loolu lañ dégg ci kàddu yu Mr Jallow, ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo yore doxalinu li nga xamee ne moom moo nekk TRRC. Kon jàpp nañ ne adresse boobu nga xam ne moom la joxe, wane ne TRRC bi dañu war a tëddee njaaxanaay ci am seen li nga xamee ne moom moo nekk independent, ba lépp lu ñuy wax wala lu ñuy doxal ñu bàyyi leen ak seen sago, Amadou.
Waaw, loolu moom am na solo. Foog naa docteur moom li mu wax te daf ci gën a dëgëral seen taxawaay rek, ndax ñoom nee nañ bëgguñ kenn am influence, mooy ku nekk ci biti, bu dee nguur bi la wala keneen, wax ne nu ñoo doxalee wala nii ngeen war a defee. Foog naa loolu dañ koo daxalu te nee na ñoom, you know, zero tolerance ci interference, and I think that's very, very important. Strictly ñoom luñ believe and luñ loi bi lu mu dictate, loolu lañ war a def. Foog naa loolu is very important pour ñu emphasize ko nit ñi xam ne, because with all this TRRC bi lu fa nekk di xew, there are some people yu nga xamante ne still there are doubts, they are skeptical about the TRRC. Ñoom gëmuñ ko ak yooyu, wala am nañ ci problème ak xel ñaar. So ñoom buñ génnee di gën a dëgëral ne ñoom duñ entertain keneen di leen wax nii ngeen di defee, nii ngeen di def, foog naa loolu is very, very important as well.
Jërëjëf. Ñi dem ak Foroyaa newspaper, ñi bàyyi Ndeye Fatou mu ñi lan moo gën a yaatu ci seen xët yi ci tënk ci ni mu gën a gaawee.
Waaw, ñu dem ak Foroyaa, ñu ngi am headlines yi: Government intercepts 38 containers of timber. Ousman Darboe finally laid to rest. Farmers demand for fertilizer, farm implements, Agri Minister responds. UK Armed Forces Minister visits the Gambia. Activists, civil society groups reiterate call to bail Killer Ace and others. All right. Boobu ñooy ñoo nekk headlines yi tey.
Headline yi ñi dem ak ñaar yi nga xam ne moom lañ fay tënk, bokk na ci activistes yi ñu ngi taxaw ki nga xam ne mooy Killa Ace, waaye governor, nu mu tudd, government bi wax nañ ci 38 container yi nga xam ne timba lañ yenn woon. Lan moo gën a yaatu ci loola?
Waaw, ñu dem ak bu timba bi. The Minister of the Environment, Climate Change and Natural Resources Change, Okay, Lamin Dibba, rather, said his ministry has intercepted over 30 containers load of timber at the Gambia Ports Authority. The minister disclosed this information at a meeting, he said, with all forestry platform regarding issues concerning the environment, its degradation, and the cutting down of trees. Minister Dibba said he said those responsible in this trade and export of timber will be taken to court in order to set an example because they are engaged in the business of logs without permission from the ministry and the departments concerned. We want to investigate the manner they are getting and transporting the timber, he said. They will take the timber to court and whosoever is part of it will face the wrath of the law. So, yii nii la.
Jërëjëf. Liñ dégg ci Mr Dibba, defe naa ne ni ko Ndeye Fatou waxee, Amadou, ci tënk mooy ne li nga xam ne mooy 30 container ak juróom-ñett yi nga xam ne timba lañ eboon, jàpp nañ leen ci port bi, te gis nañ ne ñi ko doon li nga xam ne mooy export teguñ ko ci yoon. Ku ciy dox ku nekk da nga war a am kayit yu leer te wóor ba li nga xamee ne moom moo nekk doxalinu li jëm ci wàllu timba yi, ñu saytu ko ba teg ko ci anam bu mu gën a wóor, ndax ñooña daañu leen yóbbu ci loi te daañu xool loi lan lay teg ci seen kaw, ndax bugguñoo caaxaane lenn lu jëm ci wàll bi ba ëllëg mu nekk jéye ci biir réew mi.
Waaw, man li ma cee wax du bëri, mooy daal pour man affaire yi dafa war a leer, nay leer. Tay moom loolu moo xew. Li ñoo laam-laame nii wala di wax nii am na yu jàpp, xamaguñ ñan la. Affaire yi moom dafa war a leer parce que ministre bi lu moo wax nii, yeah, by how soon would we know people that are involved balaa ñuy dem court ak yooyu? Comme arrest nañ o jàpp nañ these containers of timbers quickly as possible, nañ def lu ñu war a def, and people that are involved, let them be, you know, nañ leen yóbbu before the court, and then ñu xam ñan la, and then, you know, law would take its course. I think pour man, that's all.
Loolu lañ ciy xaar daal, ñi nga xam ne ñooy 30 container yi ak juróom-ñett yooyu, ñi ko moom, defe naa ne war naa firndeel ñi xam ñan ñoo taq ci yëf yi. Ñooñu bu ñu leen jàppee, ñoom la ñuy yóbbu ci yoon. Te foofu foog ma ne yëf yi war naa mën a lëndëm. Xanaa kay ñi gaawtoo ko ba ñëpp xam lii lan la ak yan
njuuj njaaj. Dem na bi àgga si port bi moom. Waaw. Warut a nekk lu jafe. Parce que ñi ko moom ak ñi ko yóbbee foofu, loolu moom yëpp mu ngi ci kayit yi. Xanaa.